Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Li ñu fi dajale tey mooy waxtaan ci lu ñu tënk ci yokkute ci rafetug nekkin, développement social, ak luy dëgëral jàmm, gisiin ak lu ñuy séentu, développement social et renforcement de la paix, vision et perspective, noonu lañ ko waxee ci tubaab. Ñi ko séq mooy professeur Meissa Babou, di jàngale ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, faculté des sciences économiques et de gestion, ak Sëriñ Sam Bousso, di inspecteur ci njàngale, de l'éducation, ak Sëriñ Sam, Sëriñ Massamba Mbacké, di directeur de société. Ñett ñooñu ñoo seq waxtaan wi. Waaye bala ñuy dugg ci waxtaan wi, damay fàttali lu am solo lu bi ma njëkkee toog fii, defe naa ne ci 2009 la woon, te booba lu mel nii moo fi indi woon. Ki fi nekkoon njiitul réew ci jamono jooja dafa am noon xalaat bu mu joxe boo xam ne yaakaar naa ne ba tey kenn ñàkku koo rafetlu. Mooy dafa xalaatoon ne bu ñu créé woon lu mel ni institut d'études et de recherche sur le mouridisme, dana doon loo xam ne lii dana mën a indi ci ay njariñ lu waxuma sax Sénégal, waaye ñu baree bari ci àdduna danañ ci mën a, ci Afrique ak ci àdduna yëpp danañ ci mën a jariñu. Ndax xam ngeen ne recherche, gëstu moom mooy leeral yoonu li ñuy wax développement. Te kattan yi nga xam ne ci diine la ñu aju, maanaam les forces religieuses du Sénégal, li ëpp ci économie bi ñoom ñoo ko saytu. Donc xam leen, xam nan la ñuy jëriñoo ci ñoom, ak nan lañ leen di orienté, ak nan leen di jàppale bañ mën a yóbbu réew mi fan bëgg mu àgg fa. Loolu recherche moo koy maye. Donc defe naa ne loolu waa ji xalaatoon ba tey jii mi ngi doon lu mën a am. Te li tax ma koy fàttali mooy yaakaar naa ne centre bi nga xam ne ñoo fi daje tey muy Darou Salaam, am nañu ressources humaines yu tax ñu mën cee jox, ñu mën cee def seen loxo. Am nañu it ay ressources financières, wala mën nañ ko am, yuy tax foofu ñu féete fi. Kon loolu moo tax ma fàttali ko. Normalement kuy jiite waxtaan faw nga présenté kenn ku nekk ci ñuy waxtaan. Waaye defe naa ne li ma wax rek daanaka buñ bàyyee xel ci waxtu gàtt wi, li ma wax dana doy. Ndax buñ nee nii kii professeur la à l'université, déjà loolu doy nañu xam ne boroom xam-xam la boo xam ne bii li muy wax du génn la muy jàngale, maanaam ci wàllu koom-koom lay wax, te it lam cay wax du wuuteeg la muy jàngale ca université ba. Niki noonu ki nga xam ne mooy Sëriñ Sam itam di sunu xarit, di sunu doomi sëriñ, puisque papa moom ma doon jàngal. Moom itam fi mu féetee mooy éducation, ma ngi fay def lam man, dolli ca nag am curiosité intellectuelle bu tax yu mel nii buñ ko ci joxee ab cër itam mën nañoo rafet njort ci ne dana ko saytu na mu gën a rafete. Kon moom la ñu njëkk a jox kàddu gi, moom mi ñuy waxal ci nu ñuy gën a Dooleele jàmm, ndax xam nga jàmm moom, comme ni ñu koy waxee ci wolof, jàmm ci la ñëpp xaj. Maanaam bala ngay wax développement dafa fekk nit ñi tal ko, bala ngay naan ne fa. Kon nan la ñuy am nan jàmm ci Sénégal, alhamdulilah, waaye nan lañ koy gën a dëgërale ba mu sax, ba li ñuy séentu ci wàllu yokkute nu mën caa àgg. Loolu ci la ñuy Sëriñ Sam.
Maam am Cheikh Anta moomu nag dafa doon koo xam ne dafa jëmmal njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Njàngaleem Sëriñ Tuubaa moo xam ne nag mooy tax nit ak dundam ci kaw suuf mën a jag, mooy tax ab société mën a jag, mooy tax jàmm mën a am. Kon bu ñu bëggee xam dunduk Maam Cheikh Anta, dañuy dellu ci principe yi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tabax yoonam wi, muy manhaj bi nga xam ne ci la doon yare, mooy ci ni mu doon jàngale di defar doomu aadama ngir mu texe tey ak ëllëg. Sëriñ bi xam nañ ne bi mu amee ndigal ci woote, ni ñu ko waxee ci téere yi, mu bindal ko boppam, am ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yar nit ñi. Ba mu koy am, fekkoon na ay jafe-jafe yu baree bari nekk ci biir askan wi ci wàllu ruux, maanaam muy li ñuy wax crise spirituelle. Fekk nit ñi seen jikko yi ñu lu ci baree bari yàqu lool, fekk nit ñi am ay complexe yu baree bari ci seen digganteeg naar yi ak seen digganteeg tubaab yi, fekk fi ak tayal ak ñàkk liggéey yu baree bari yoo xam ne ca loolu lépp Sëriñ Tuubaa moom bi mu xoolee ba jàngat ko, buñ demee ci ay mbindam, dane dafa dellu rek ci sori guñ sori sunnas Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maanaam lépp mi ngi ko tënk ci sori guñ sori woon njàngale lislaam. Kon moo tax moom ba mu ñëwee di yeesal lislaam, di woot waat nit ñi ngir defaraat leen, da leen woo bil himma, da leen maanaam lam jiital mooy ci ñaari ponk: tarbiya bil himma, mooy yitte. Yitte, ku ne xam na ne nit munta jariñu ci dara te amu ca yitte. Kon lim waroon a gën a njëkk a dekkal mooy yitte. Yitte yooyu moo indi iraada bi firi pas-pas ak dogu gu nit ki war a am pour àgg ci boroomam. Damay wax ne am po sax bu ca nit ki amul yitte du ca jariñu. Gis nañ ñi nga xam ne àdduna leen tax a jóg, ñu nekk ci ay po, gis na mu leen di jaral leen ñàkk seeni nelaw, ñàkk seen temps, jaral leen lu bare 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 ñu def ci sacrifice ngir yitte juñ mën a am ngir ñuy jariñu ca po moomee ñuy po. Kon ku bëgg a jariñu ci àdduna, ci sa dund, dund gu teey, jariñu àllaaxira, fokk nga am yitte. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba mu ñëwee yitte jooju la dekkal. Waaye nag yitte nit ki bu ko amee, fokk mu am ku ko jàppale, teg ko ci yoon, mu am kilifa. Moo tax ba mu ñëwee gis ne crise biñ gënoon a am bokk na ci mooy ñàkk kilifa yu mat kilifa yoo xam ne ñoo mën a wan nit ñi yoon. Moo tax lam jiital mooy defar ay royukaay. Moo tax Sëriñ Tuubaa lam njëkk a jiital mooy, ku ne xam na ne Tuubaa juróom-ñaari at yam fa def, defar na fa ay kàngam yoo xam ne lu jiitu sax muy ñëw Touba la ko tàmbali. Ba mu wootee Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke ba sanc Daaru Salaam, xam nañ ne ba muy jóge Daaru Salaam, xam nañ liggéey ba mi ngi ko tegoon ci loxol Maam Cheikh Anta mii nga xam ne kon ci ñi njëkk a formé ba jox leen mbooloo ñu leen di formé ci la bokk. Nga xam ne kon yitteem ji jiitu yépp mooy defar ñuy defaraate, moom la sëriñ bi jiitaloon. Kon yitte ak royukaay moom la sëriñ bi jiital ci ab liggéeyam, ngir ñooñu ñaar yooyu bu amee rek nit ñi danañ mën a dem. Moo tax sëriñ bi bi mu fi jógee, loolu duma ko fàtte lool, maa ngi ko jànge woon ci téere boo xam ne docteur mi moo ko bind, ak tasawuf wa turuqu suufi fi Sénégal, wane ne bi fi sëriñ bi jógee dem ci géej gi, maanaam liggéey ba dañoo mën a wax ne dafa gën a, maanaam dara taxawu ca, ndax ñi fi bàyyi woon fekk na mu yar leen yar boo xam ne bu mat sëkk la, ba tax bi fi ginnaawam ñu taxaw taxawaay bu mat sëkk boo xam ne yoon wi dafa yokk ginnaaw sëriñ bi. Loolu docteur Xaadim mi bindoon na ko bu yàgg yàgg ci ab téeréem. Kon nga gis mission bi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci yar nit ñi ci yitte, waaye wutal leen ay royukaay yoo xam ne ñoo leen di teg ci yoon. Léegi nag ci principe yi nga xam ne ci la sëriñ bi tënk yoon wi, dama ciy jaar jaar bu gaaw ndax 20 minute dafa gàtt. Mooy la ci jiitu mooy xam-xam, maanaam fokk nit ñi xàmmee ak réer moom fu mu tasaaroo dana jafe jàmm di fa mën a am, ndax nit ñi duñu xam seeni priorité, duñu xam lu leen musal, duñu xam li war seen digganteeg seen boroom, duñu xam li war seen digganteeg seen moroom. Moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee xam-xam la jiital, wax ko fu baree baree bari yoo xam ne yaakaar naa ne lu ci nekk dégg nañ ko. Kon sëriñ bi xam-xam la jiital ci principe yi nga xam ne ci la tënk yoonam wi. Xam-xam nag sëriñ bi xamal nañu ne du am njariñ Feek jurul jëf. Moo tax mu teg ci al ibada, maanaam xam-xam ak jaamu Yàlla, mooy ñaareelu ponk bi nga xam ne sëriñ bi ci la tabaxoon ab yaram. Dégg nañ sëñ ñu bare bari bi mu nekkee Touba ni mu doon yare mag ñi ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla ak ci maanaam jaamu Yàlla yi ñu xam nii ci ni mu daan yare la bokk. Waaye it xam-xam ak jaamu Yàlla ak nag defar xolub doomu aadama mooy li ñuy wax tazkiya, mooy ñetteelu ponk bi nga xam ne principe bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon defare. Tazkiya boobu buñ ko waxee nag mooy jikko yi nekk ci xolub nit ki, ci jikko yi lu mel ne nay, lu mel ne kiñaan, lu mel ne rëy, lu mel ne ngistal, lu mel ne gis sa bopp. Yooyu ay jikko la yoo xam ne ay jàngoroy xol la. Kuy yar doomu aadama di ko defar, da ngay fexe ba génn ci moom jikko yooyu, def ci jikko yu baax. Loolu la ñuy tudde ak taxliya wa taxliya ci tasawuf. Kon loolu ginnaaw ñett yooyu bi mu ci teg mooy maanaam liggéey nag. Liggéey boobu nag nga xam ne am na ñaari partie, am na xidma ak kasbul xalaal, maanaam liggéey boo xam ne nit ki da ciy fàggu lu lew, ak liggéey boo xam ne nit ki da koy def ngir jullit ñi, da koy def ngir sëriñ bi, waaye moom wut ci njariñul boppam lu teew, moom mooy xidma. Kon ñaari yooyu mooy ñeenteelu ponk bi nga xam ne sëriñ bi ci la tënk maanaam yaram bi. Boobu nag dañ ciy taxaw tuuti ndax moom la gën maam Cheikh Anta radiyallahu anhu gënoon a jëmmal ci ak dundam. Ndax damay wax ne Sëriñ Tuubaa boo xoolee yooyu kenn ku nekk ci ñim àndaloon am na koo xam ne ci am na anam goo fese, waaye boo xoolee complémentarité mooy am seen biir. Am na ñoo xam ne waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi woon ci xam-xam bu am njëriñ, al ilmu naafi wala amalu saalih wal adabul mardi. Loolu moom mooy ponk yi nga xam ne ñim yaroon ñëpp am nañ ko, waaye kenn ku ci nekk am na anam gu ñuy joxe ci yow exemple, waaye teewul yaa nga doon dund la ca des dund gu fés. Maam Cheikh Anta nag dafa bokk ñi nga xam ne jëmmaloon nañ liggéey boobu muy fàggulu lew. Te fàggulu lew Sëriñ Tuubaa da cee jàngale lu baree bari, wane ne ñaar tax na fàggulu lew mu boole ko ci ab yaram, boole ko ci aw yoonam, boole ko ci principe am. Ndax fàggulu lew mooy tax nga moom sa bopp, ndax nit ki bu fekkee ne li muy dunde alal mënta demal boppam, kooku du moom boppam ba mën a dund principe yi mu bëgg a dund. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee jiital nit ñi di def ab liggéey mu boole ko ci ab yaram. Ñaareel bi mooy fàggulu lew mooy tax nga mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne gu ñuy nangu la. Ndax nit ki mun bu feeg mi ngi dunde lu lewut ak jaamu Yàlla duñ ko nangu. Te koo xam da ngay bëgg a teg nit ñi ñu jëm seen borom, di jege seen borom, kon lu leen di gàllankoor ci seen jaamu Yàlla ñu nangu ko, loola da nga dox seen digganteeg ñoom. Moo tax sëriñ bi mu ñëwee insister ci wàllu liggéey, nga xam ne liggéey bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jàngale du liggéeyu capitaliste bi nga xam ne day daw rek ginnaaw koom-koom. Moo tax gisuñu Maam Cheikh Anta, parce que boo doon xool, boo demee ci tubaab yi, da nga gis ñu naan diw et fils, entreprise yoo xam ne dañ naan am na 300 at, 400 at. Mais fii lu fi nit am xaalis, xaalis boobu ba la fay jógee daanaka dana ko def ci yoonu Yàlla. Maanaam kenn déggul fi mu ne nii ñu naan ma entreprise sàngam diwoo ko doon wala ñaangam doon, waaye lañ liggéey ci ay daara yoo xam ne dañ fa doon yare di fa jàngale, loola la ñuy, loolu moom la murid yi xam fi mu ne nii. Loolu la muy tegtale mooy nekkuñu woon di dajale ay capital yoo xam ne ëllëg dañ ko fiy bàyyi. Tubaab bi da ngay dégg koo xam day dem ba di fi jóge, du xam kenn koo xam ne moom la ñuy moom lay moo koy donn ca alal ja. Léeg-léeg mu may ak léeg-léeg nga di gisee gis yoo xam ne sax xëy na du am, naan koo xam ne dafa jël ab xajam def ko muy doon alal jaak yooyu, xëy na mën naa am sax amut, waaye misaal la rek ca danañ àgg foo xam ne alal ji doo xam noo koy def ndax jaamuwoo ci woon Yàlla. Kon liggéey boobu nga xam ne maam Cheikh Anta radiyallahu anhu da caa taxawoon taxaw bu fës, loolu ñi nga xam ne ñooy wax ci économie danañ ko gën a leeral. Waaye yooyu nag moom mooy cëslaay yi nga xam ne mooy tax jàmm mën a am, mooy la nga alal ji nga xam ne nit ñi ñi ngi koy liggéey, ñu di ci ñu koy delloowaat ci nit ñi. Loolu nag si maam Cheikh Anta da cee def joxe exemple yu ama am solo yoo xam ne mat naa bàyyi xel. Royukaay la ci képp koo xam ne jiite na mbooloo, royukaay la ci képp koo xam ne yor nga responsabilité ci àdduna bi, ñu dénk la mbooloo wala ñu dénk la dara nga yor ko loo xam ne nit ñi dañ caa war a jariñu, ni maam Cheikh Anta meloon, loola royukaay la ci yow. Xëy na ci liggéeyam du ma dugg ci yenn détails yi nga xam ne ñi ci des danañ ci ñëw, waaye lii tax jàmm mën a am moom lim ci liggéey lay jiitu ci wàllu xam-xam boobu. Gis nañ maam Cheikh Anta lim investir ci wàllu éducation, maanaam ci defar ay tabax, taxawal ay daara, waaye yemu ca Maanaam yor ñoo xam ne dañuy jàngale, di yëngatu ci jàng ak jàngale. Maanaam lu ñuy tudde boursier léegi, nit mu dem génn jàngi, jàpp naa ne ci Sénégal, ci bu fekkee ne njëkkeewu ko fi it, ci moom, ci ñi ko fi njëkkee la bokk. Maanaam loolu mooy investir ci wàllu jàng. Yor, xam nañ ne daara yu bari ci yoonu murit, ci ña ko yoroon la bokk, mook sëñ Mandumbe ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu comme lim investir ci wàllu loolu lu yaatu la. Xam nañ ne moo njëkk a bokk na ñi njëkk a mool ay xasida, loolu lépp ci wàllu yaatal xam-xam ci lim ci liggéey. Kon lenn la ay junj la rek, waaye ku ne xam ne defare ak mbokk, dimbale say mbokk, loolu taxawaay bi mu ci taxawoon moom, yaakaar naa ne kuy dund ci yoonu murit da nga ko gis, da nga ko xam, daanaka jërul ñu di ci indi ak ay exemple yu bari, ndax loolu da cee taxawoon sëñ bi ci anam gu baree bari. Dimbale ñi ñàkk, loolu ci liy indi jàmm ci maanaam mooy maanaam séddale koom-koom, koom-koom bañ a daje ci loxoy ñenn, ñeneen ñi ci des di dund ci ak jafe-jafe ak metti ca duñu leen ca gestu. Loolu bari na réew yoo amee jafe-jafe, mooy réew yoo xam ne koom-koom dafa am mu nekk ci loxo yu néew, ca ña ko yor duñ ko séddoo ña ca des. Loolu bari na jafe-jafe yoo xam ne moo ko indi. Waaye maam Cheikh Anta, ku ne xam na ne exemple la woon ci wàllu lim amoon mu di ko bokk ak nit ñi. Moo tax ci wàllu économie sociale solidaire boobu ma doon wax, loolu lépp da ciy dugg, waaye rawatina nag di dimbale ñu bëgg a liggéey ngir ñu mën a liggéey ca doo leen teg lu bari. Gis na ñun jafe-jafe yi ñu am ci képp ku bëgg a jóg liggéey, ndax banque yu baree bari buñ la dimbalee danañ la teg loo xam ne la ngay liggéey dañ koy wëlbatiku bokkaat kook yow. Waaye maam Cheikh Anta daana financé ay nit ñuy liggéey ca du ca am yenn intérêt. Maam Cheikh Anta kon daana créer emploi li ñuy wax. Loolu nag jàpp naa ne lii indi jàmm ci am réew la bokk, waaye rawatina nag maanaam relation ak yeneen réew, yeneen këri diine yi, relation yi mu amoon nga xam ne daana ko doxal yoon ci wàllu diplomatie, ci wàllu même côté tubaab bi, defal intervenir ñi néew doole ca nar leen a sonal, mu defal leen intervention. Loolu lépp ci liggéeyu maam Cheikh Anta yoo xam ne yuy indi jàmm la ci ab réew, mu doon loo xam ne dañ ko caa war a roy. Kilifa yi ñu bàyyi xel képp koo xam ne yor nga kilifteef, maanaam xool ña tapp ci sa ginnaaw, noo leen war a dimbalee, noo leen mën a jàppalee. Yaakaar naa loolu rôle la boo xam ne exemple la boo xam ne maam Cheikh Anta joxe na ko. Kon dafa li ñu cëraloon ci wax dafa jeex. Li may mujjee rek mooy benn témoignage boo xam ne sëñ Mbàkke Bousso da koo bindoon ci, da koo defoon ci moom ci te muy wax ju gàtt rek yoo xam ne lim ne woon ba muy bind ci Ngalanu Juuf, te muy leetar bu siiwa siiwa siiw, lam ca wax ci maam Cheikh Anta, daf ko wax ne, maanaam dafa wax ci turu suñu borom ne man suñu borom, man Yàlla, man maa bind Cheikh Anta ni ma ko bindee. Ana allazi xalaqtu Cheikh Anta ala ma xalaqtuhu alayhi min salaamati sadri, maa defoon ci moom xol bu set, wa riqatil qalbi, maa defoon mu doon ku bari yërmande, maa defoon ci moom mooy koo xam ne jàppal kenn dara, maa ko joxoon li ma ko joxoon, binde ko ci muy joxe guddeeg bëccëg, ndeyjoor ak càmmooñ, xàmmeewut ab xarit akub jegeñaale wala ku ko sori. Man maa ko binde noonu, du lu mu fàggu. Mu ne ay noon ki xaritam bi nga xam ne jàppale woon na ko, bu ay noonam ñëwoon it, lam defal kooka la leen di defal moom, ngir moom xàmmeewul ci ak defaram, maanaam ku sori ak ku jege. Loolu yaakaar naa ne misaal la boo xam ne képp kuy kilifa Yàlla jox la barke, noonu nga war a mel, mooy amal njariñ nit ñi, bañ leen toppanteeg ñoom, bañ leen a bañ, maanaam yaatal sa xol, yaatal sa dënn. Loolu mooy indi jàmm ci réew. Kon ñi ngi jéglu bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Macha Allah, waaleykum salaam. Respecté nga jamono ji ñu la joxoon, ndax 20 minutes rek nga jël. Wax ji am na solo lool. Daanaka sax mën nañ ne weesu nga cadre bi nga xam ne moom lañ la tënkoon, parce que wone nga ne yokkute ci wàllu nekkiin munta am bu fekkee jàmm amul. Te bu ñu waxee lu ñu jublu ci yokkute ci wàllu nekkin, yara nga ca, ñépp am liggéey nga ca, ñépp wér nga ca, ñépp am dëkkuwaay yu Yàlla nga ca. Diggante nit ñi jàmm am ci ma nga ca biir. Loolu lépp nag dafay laaj, surtout ci biir yar bi, ñu fexe ba nit ki xam lu ñuy wax priorité, xam li ñuy wax ne moo ëpp solo, mu jiital ko, soog caa teg la ca des.
Bu loolu ngay jàmbat ne maa nit ñi dañoo yittewoo alal ba fàtte ki bind alal, yar mën na koo dindi. Te fi ñu ko gën a yaakaare mooy yar bi nga xam ne moom la ñuy def ci kuréel yi diine yi. Liñ la féetalee muy jàmm ak développement social, am na lu mu lëkkaloo lool ak contexte historique bi nga xam ne fu ñu tuddee Darou Salaam xel dem ci, muy 1885, 1890. Ngeen fàttali ko ci histoire booba, réew mi dafa mel ni caq bu tas fu ne per jëm fa, jàmm amul woon. Kon il fallait que mu am ay hommes exceptionnels pour tënk nit ñi ba duñu yàq réew mi. Kon contexte su jàmm la woon, te la taxoon jàmm am ba réew mi sauvé ba tey jii mooy tax jàmm am ba réew mi sauvéwaat. Intérêt yi am na divergence, nit ñi bëggee gi, bëgg alal gi, kenn ku nekk bëgg lépp féete ci yow, tax na ba jàmm jafe. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy communauté religieuse yi, ñu leen tuddee léeg-léeg contre pouvoir, bu ñu liggéeyee seen liggéey na mu waree, dinañ mën a fexe ba réew mi am jàmm, ba développement bi ñu yaakaar ñu mën ko am. Kon léegi damay jox kàddu gi professeur Babou, moom mi ngi wax ci développement économique. Xam naa certainement développement social ci ngay wax. Waaw, social économiser ko. Kon bismillah, ngi lay jox kàddu gi. Moom itam yow itam 20 minute laa la may. Mu ngeen gisee nag ñuy tënk nit ñi, ndax wax dëgg Yàlla li ñu fi dajalee daanaka sax mën naa ne xajul ci waxtu wi ñu ko jox. Waaye nag waxtaan itam il faut ñu tënk ko, ngir bu fekkee am na ci mbooloo miy déglu ñoo xam ne ñi bëgg nañoo jël parole ngir dolli dara ci li ñu wax, ñu mën a am waxtu wuñ ko mën a waxee. Loolu moo tax ñuy tënk ñiy wax. Bismillah, professeur.
Jërëjëf. Bisimilah, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi tase yëpp, di jiital ci nuyu bi doomu soxna yi, teg ci taalibe yi. Maa ngi yóbbante tamit nuyoo ci suma wasila Sëriñ Sam Mbàkke, ndax daanaka li tax ma teew fii, xëy na sëñ Maamun ak ñu organisé dañoo baax rek, wante xam nga doomu soxna yi moom suñ tasee ñun dañoo waroon taataan. Ah, mu ne ma taalibe nga, ci kër gi nga bokk. Kon professeur indiwuma fi, dama fi ñëw ndax léegi li ma bokk ci kër gi nekk taalibe. Sama baay ba mu jógee Kajoor, ne naari Kajoor yépp topp gerte gi, ah, bañ jaaxlee jamono metti, ñoom ñépp daanaka maam Cheikh Anta lañ topp. Mu dalal leen ñoom naar yi, wutal leen tur woo xam ne nii sax juddoowul Mbàkke, muy Gaawaan, ku ne xam na ne turu Bambey la. Sama baay ba mu ñëwee tamit daal di jokk ci sëriñ Maamun, ba sama mag muy taawam moom lañ ko tudde, Maamun la tudd. Ba mu fi jógee mu jokk ci sëriñ Saam Mbakke, ba sama rakk sëriñ Saam lañ ko tudde. Yàlla def bañ demee tamit ma topp tànk ya rek dem jokk ji ma nit ca sëriñ Saam. Sëñ Mbàkke laa bëggoon wax léegi tey. Waaw, sëñ Mbàkke Astu, sama rakk sëñ Mbàkke Astu lañ ko tudde, sama mag ñu tudde ko sëriñ Moodu Maamun. Man maa tey sol sama dàllu baay des Daaru Salaam ak njaboot gi. Sëñ Saam di sama wasila. Ah, na baayam doon def ak baayam nag mu koy def ak man, ndax sëñ Saam, sëriñ Moodu, sëriñ Mbàkke Astu, su ma saa génn di doxantu boobu maa ngi jàng école, xam naa ay CS laa nekkoon, ci sama bitigu papa lay ñëw, fa lay waxtaane ba timis ji jot mu ñibbi. Foofa la ma ca njëkk a yéem mooy éducation bi ñuy wax nii, yar.
Benn bis sëñ Saam mii tey, booba xale bu góor la bu mag na daal, mi ngi dox ay soxlaam sax ci dëkk bi. Benn bis daal jaar na fa, fekk fa sama papa. Man mi mu fekk ma fa, ndax fu ma mës a wàcc école rek damay dem ci bitig ba góor gi Samba Baabu Vésia jaay gerte. Defe naa ñu bëri xamoon nañ ko Mbàkke. Waaw, daa mënoon a calcul ba gars yi dem boole ko sëñ Fàllu ne ko tubaab yi jaaxaluñ ñu, baaboo ñu jaaxal, ndax dërëm du ko rëcc, te soo toogee 2 at watu sax, soo ñëwee mu ubbi carnet ba, su ubbee carnet bi rek dana la wax la nga fa yore. Ñu ba dégg naa sëñ Fàllu ne ko baabu da ngaa ragal, wax ne yow kenn du la tëj. Mu ne ko wante nag alalu jàmbur laa yor. Sëñ Saam jaar fa benn bis rek nuyu góor gi dem. Sëñ Mbàkke ñëw rek, sam papa ne ko ah, sëñ Saam sax de moom jaar na fi léegi sax ba nuyoo rek. Sëñ bi jàpp bopp bi di métti lu daal, di meccatiku meccatiku. Sam papa ne waaw, lan la? Mu ne ko ah, sëñ Saam moom sob na di, sëñ Saam lu wut ci taax yi. Xoolal ma Daaru Salaam mu Mbàkke rek, ci mag moo xam ne nii mën ngaa jël soxna. Mu ne lu tax muy dugg ci taax yi bay ñëw ci góor gi. Loola dimension boobu, loolu du ma ko fàtte mukk, parce que dafa am màndarga bu muy wone, muy tarbiya bi ñu doon wax ci maam Cheikh. Loola dafa wàcc ci seeni doom ba tey seen sët yi mi ngi ci, kersa gaa ngi ci, ba ñàkk dañ kumpa ba mi ngi ci. Yooyu yëpp day doon ay valeurs yoo xam ne nii image boobu dafa des ci, dafa des lool sax ci man. Kon li ñuy waxtaanee dafay am solo ci dimension mag ñi, ndax ku tey day ni maam Cheikh Anta wala maam Thierno wala maam Cheikh Ibra, li ma sëñ Massamba doon wax te ñu leen a tuddalee trois mousquetaires, dañoo fekkee jamono joo xam ne nii ak sëñ bi mu metti, ñu ànd ceeg moom, sëñ bi tarbiya leen, ñu yem fa leen sëñ bi yemloo, lañ leen jàngal, ñu ànd kook yar ak teggin, ba environnement ba la mettee woon metti metti metti, seen mission lañ leen sëñ bi sasoon ci yar ak ci ñu am seen jomu liggéey, dara yàqu ci. Kon di leen waxtaane dafay jaadu ci thème boo xam ne nii développement social ak ñu ne jàmm, maanaam développement mooy suqaliku. Soo ne social nag, mën nañ ko commencer ci nit ki, wa ilaa ñu boole ci njabootam, wala sax ñu yaatal ba ca communauté ba. Kon concept bi élastique na, loolu foo ko xëcc rek ko ba boole ci ku la neex rek, ku la soob rek, ndimbal ya daf cee bokk. Waaw, ñu ne loolu ak jàmm. Sëñ Sam Bousso ne léegi daanaka bii mooy jur bee, ma ne defal ndànk, ndax foofu nag mën na am bémol. Dañuy wax ne soo jàngee te yaruwoo, fa ngay mujj du baax. Soo amee wërsëg te yaruwoo, fa ngay mujj du baax. Kon lien bi dafa am loo xam ne nii dafa ne ci digg bi, war ko tënk pour loolu mën a jur jàmm, te loolu mooy yar ba. Xawma danaa ko mën a tekki ci tarbiya yem ca, mais su dee na loolu la, tarbiya boobu su amul, lien biñ bëgg mënul nekk, ndax alal ku ko yor fuy bari na nit moom Yàllaa ko binde noonu. Kon sunu defee attention ci ay poñ yu ndaw rek, tarbiya boobu su ma ko génnee dafa nekk dundu maam Cheikh ak mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Dund ga mooy dañoo laxasu ci doon tubaab dama naan virtuosité, wala ñu ne éthique, mooy ki nga xam ne dafa am code de conduite bu muy jaar, te code de conduite boobu soo xoolee ba ca biir, islam rek la. Diine lu mu nanguwul bokku ca. Te loolu soo xoolee au centre, daanaka droit de l'homme la, mën nañ ko tuddee droit de l'homme, ndax droit de l'homme mooy li askan laaj nga fekk ko man ca dara nga def ko. Droit de l'homme bokk na ci ni sëñ bi organiser boppam, organiser ko daara yi. Ñu ngi wax léegi ay daara productif, ndax économie fan lay commencer?
Ñaari yu ci am solo mooy lekk ba suur ak su mën a lekk nag naan ci biir. Loolu mooy koom, lekk ak naan, ce qu'on appelle les besoins primaires wala physiologiques. Loolu moom dafa mel ni daf ko teel a xam, teel a xeeñtu li may wax droit de l'homme, taxawaay bu njëkk ci askanu murit gi, ndax faiblesse jamono ku ko xam, xam ne taalibe yi amuñu woon doole ji tonu gerte, daanaka as tuuti taalibe la ñu woon, bariwuñu woon. Loola moom mu teel ca jóg organiser leen ce qu'on appelle les daara productifs. Daara yooyu moo jur ay daaray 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 yoo xam ne ni da leen a jox benn koom boo xam ne ni au moins ci côté dund, lekk, naan, am nañ fa tuuti foofu sécurité, mu sécuriser leen ci côté boobu. Moo tax léeg-léeg su ma toogee droit de l'homme nag, xam nga soo ko waxee dafay xaw a jaxasoo, ndax tubaab yi doo xam fu ñu koy teg. Droit de l'homme xaw ma ndax dañuy xaar ba nga am 18 ans, droit de l'homme ndax dama xaw ma da ngay xaar ba nga violé jigéen ñi doo ko taxaw ne loolu mooy droit de l'homme, doo comprendre. Naa tey ñu ne l'homme, suba ñu ne la femme, suba gannaaw suba ñu ne enfant, day compliqué. Mais droit de l'homme ni ndox mi ñàkkee, kum neex tayoon nga taxaw ne droit de l'homme, parce que lekk ak naan dafa bokk ci droit de l'homme. Suñ ko dugalul ci droit de l'homme, danañ xëy duñ gis l'homme, ndax da nga fekk l'homme mar d'Italie. Kon bokk na ci la défense des droits de citoyens yi, na maam Cheikh teel a comprendre ne pour sécurité murit gi, sécurité taalibe gi, sécurité askanam, na leen jàngal dëgg la, na leen yar dëgg la, mais na leen ñaax ci liggéey. Te jàpp naa ne liggéey ba sax sooy xool ak yar ba ñoo gënoon a nekk les points focaux, ndax sëñ bi ci boppam daana wax ne maam Thierno su dee ne ñaar mënul mën na am ñu def ko, yar ak jàng, su fekkente ne benn moo mën a am nga jàngale, nga yar. Kon xam nga njàng mi sax après dafa mel ni tarbiya bi, éducation, comportement bi moo ëpp solo ci la dimension de l'homme. Maam Cheikh Anta mu nekk koo xam ne ni mën naa ne droit de l'hommiste la, nekk nag nit ku civilisé, hein, civilisé ndax bi mu respecté les droits éthiques ak yépp, Yàlla moo ko defoon muy ku am wërsëg, hein. Nee na moom boo kenn wàññil alalam ndax xamul alal, moom nee na wërsëg la xam, làmb ci poos faj soxla. Nee na loolu moo ëpp, moom la gën a xam ci soo ko waxee ñaata nga am ci alal. Mu ne man de am naa wërsëg boo xam ne su ma làmbee sama poos mën naa faj sama soxla. Mu ne kon doy na. Moom Yàlla def nag muy ko civilisé ci comportement am. Maanaam tey su doon jamonoy tey jii, tey su fa doon dugg ci salle bi, ñëpp dinañ xam ne maam Cheikh Anta ngi ne di ñëw, moo ñuy dàq grand boobu, moo ñuy dàq mbaxana. Loolu nag daf ko teel a taxawaay, daf ko teel a taxawee. Ah, ay mag wax nañ ma sax ne daana gàddu ay tailleur, gàddu ay tissu, dem ci village ñawal ñëpp. Waaw, ndax bëgg a partager li mu yor, bëgg a wone. Mais foofu tamit xam nga mode de civilisation la. Tey soo ne bàyyilaat, ñëpp xam nañ li nga bëgg a wax. Wax xam nañ, ñëpp xam nañ ne que waxoo nit ki dafa am benn façon comportement booy visé. Tey normalement soo ne Turki njaareem, mais xam nañ li nga bëgg a wax. Maam Anta moment boobu dafa doon incarner l'homme mouride moderne, bon, du ma ne moderne en son temps, mais au moins benn comportement mouride boo xam ne nii dafa civilisé, neex a gis, neex a bëgg. Nga xam ne booba xëy na nit ñi amuñu moyens yi, mais moom amoon na jotu wut ay tailleur, dégg naa gàddu yu tissu, ndax commerçant la woon tamit, boole ci dem ci dëkk defar leen, defar leen ba mu baax. Kon mu mel ni dafa nekk benn économiste avant-gardiste, ndax soo defee ay daara organiser leen, yemul nag Sénégal, ba ca Gambie. Defe naa ne sax dem ba ca Gambie di def ay daara ak organiser moo ko jural sax la ko la tolof tolof yi nga xam ne après tubaab bi foofu la porox ndolu pour mën koo nasaxal tuuti, jàpp ko ci 1930. Mu nekkoon commerçant, wax naa ko léegi, nee naa dundam ci islam la. Moom dafa amoon relation, xam na tubaab bi, xam na naar yi, xam na waa réew mi. Turam soo ko masaa wax rek respect la, mais jàng naa ne musul utiliser relation pour ci biir commerce bi mu am ca lu warul am.
Maanaam daal dafa jiital charia, day nit boo xam ne nii kon lépp lum liggéey lu alal ju lew la. Ah, ñu ne nit ku moderne la. Waaw, civilisé na, dëgg la. Maanaam modernité ci boobu ca époque ba tamit dafay benn ca na muy solo, ñaar ca cet ga, ñett bokk na ci sax nee nañ façon togg ak lekk bi mu doon lekk. Moo tax dégg naa bëri woon na ay côté Waalo ak côté Ndar ay ñoo xam ne nii ay bëri woon na fa ay taalibe yoo xam ne nii loolu leen gënoon a nawee. Mais modernité boobu ak avant-gardiste bi yaa ngi koy gis aussi bi nga xamee ne ci at yooyu li muy metti metti metti, mu dafa jël ay doomam yóbbu leen ñu jàngi. Bi mu leen yóbboo ñu jàngi, da nga ciy gis ne kii moderne na parce que moom xam na relation ak tubaab nuñ koy defee, xam na relation ak naar nuñ koy defee. Mu nekk un diplomate. Xam tey su doon tey la damay wax ne sëriñ bii de moom xam na li ñuy wax mondialisation, maanaam xew-xewi jamono ba nga xam ne géopolitique du ko bett. Dafa respecté woon règle yi ba nga xam ne musul am tolof tolof ak ñoom. Lu su dee ne dafa laaj autorisation, day mu wuti autorisation. Su dee ne lu ñuy tere du ko def. Donc bëri woon na respect règle, dafa moderne mais du tooñkat. Gisul dooleem, gisul alalam, dafa xam ne environnement bi muy dund lii la laaj ci respect ak tubaab yi, daf ko mas a toppatoo. Donc day nit boo xam ne nii visionnaire la, xamoon na ne tey day ñëw, xam na ne tey àdduna xam-xam la, mu teel a sóob ay doomam ñu dem jàngi Arabie Saoudite. Defe naa ne su ko njëkkut a def it, ci ñi ko njëkk a def lay doon, bien que après tubaab yi am na yeneen pexe yuñ ci jéemoon a lal sax pour gàllankoor ñooñu mu yóbbu woon ñu jàngi. Xam nga, soo xoolee ay action mu sëñ Bousso doon na wax léegi, rafetaay bi, yërmande bi. Defe naa ne Kant mooy wax ci benn maxime: agis de sorte que la maxime de ton action soit érigée en règle universelle de la nature. Muy njàngale moo xam ne nit ki jëfam bu ne rek war nañ ko mën a tasaare ci àddina, mu nekk règle de conduite. Maam Anta mel na ni li ma waxoon léegi daf ci taxaw ci islam, wante ba nga koy gën a gis respect règle yi, du lekk lu lewul, du def lu lewul, wante yërmande ba muy loo xam ne nii sëñ Moussa dana ci ñëw léegi, sëñ Massamba plutôt dana ci ñëw léegi, partage bi, assistance yi, ndax amoon na ay jamono bekkoor, fekke na ko, fekke na ay jamono yu métti yoo xam ne nii def na ci alalam, moo xam ci biir mbokkam la, moo xam feneen fuñ ko soxlaa, suñ ko soxlaa woon la. Kon xam naa dama doon barkeelu, damay tënk rek, dama doon barkeelu ci dimanche, bëgguma génn li nga xam ne man dama jàpp ne mooy sookul bi. Tey Serigne Saliou wane na lu ni mel, muy engagement Xelcom. Maa ngi def émission daaw ci tabaski bi, man ak waa ministère de l'élevage, ñu naan ma chaque année, ñu ne ma 750 000 xar la ñuy importer, 750 000, daanaka million xar. Ma ne leen: yéen, est-ce que xam ngeen Xelcom? Ñu ne ma waaw. Ma ne leen man soo leen bëggee ma dessiner leen Xelcomu xar, ay bergerie, te loolu suñ doon suñ ko soo leen ko financé murid yi ba lay déwén, xar dootul manqué ci dëkk bi. Kon pour wax la dimension production avant-gardiste bi nga xam ne depuis Maam Cheikh Anta tey bëri na ay sëriñ yoo xam ne nii soo xoolee ci biir da nga gis seen dayo ci capacité économique. Ñoom rek benn économie buy dox la. Malheureusement fii soo tey soo defoon benn privilège, du c'est question privilège, parce que tamit li ñuy wax dafa am loo xam ne du tricher, mais ci marketing da ngay xool système B ñëw recopier ko fii. Mais tey soo ne woon Xelcom mu xar, ñu ne voilà, réew mi jaay ngeen ko wala réew mi maye ngeen ko, alors que système la, c'est des systèmes, c'est des modèles yoo xam ne nii da nga koy dem photo ko, xam ne Xelcom nii la tëddee, nii lañ ko organisé en daara. Soo ko photo nga dem fee def ko ay xar, li nga am ci dugub ak gerte fii, soo demee fee da nga ko fekk ci ay xar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, merci.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, professeur boobu, jërëjëf. Liñ la santoon muy développement social et économique, laal nga ci li ci ëpp solo. Wax nga ci départ bi ne il faut ñu ràññale jàng ak yar, te loolu lu am solo la, ndax jàng moom mooy fi nga fexe ba xelum nit ki nga feesal ko xam-xam. Yar nag moom mooy nga tàggat nit ki ba muy jëfee li mu jàng. Boo seetee suñu jàngale, suñu jàngukaay yi léegi, dañuy jàngal nit waaye dañ ko yar. Mën naa am dana xam li mu war a def waaye du ko def. Kon pour yar wala pour éducation mat, il faut ñu boole jàngale ak tàggat nit ba li nga xam ne moom lañ ko jàngal mu koy def. Wax nga itam ci àq doomu aadama, wax ne li ci jiitu mooy li aju ci jëmm ji ci boppam, maanaam mooy dund dund gu normal, di lekk, di naan, di faju, di liggéey. Wax nga it solo si nga xam ne moom la sëriñ si jox liggéey, te sëñ Saam jiitu la ci googu wàll, parce que dès le départ képp ku ma sa jiite ci lislaam, tàmbalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jamono ji, xam nga ne nit mënta def liñ ko sant ci àdduna bu fekkee liggéeyut. Te liggéey bi it ngir Yàlla gërëm ko faw mu rafet. Boo gisee Alquran di faral di wax ihsaan, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha kataba al ihsaan ala kulli shay. Ihsaan mooy excellence, maanaam lépp lu waay di def, non seulement da ko war a fonk waaye dafa war a rafetal na mu koy defee. Kon defe naa ne loolu bokk na ci li nga xam ne moom la sëriñ si daan insister ci ñi nga xam ne moom la ñuy yar. Te it defe naa ne ba tey bokk na ci li nu soxla fii ci Sénégal. D'une part, nit ñi dañuy wax te duñ liggéey, wala bu ñuy liggéey duñu rafetal na ñuy liggéeyee. Te am réew moom mënut a jëm kanam bu fekkee nit ñi liggéeyuñu, wala bu fekkee dañuy liggéey waaye dañuy yàq en même temps, wala duñu yàq sax waaye nag liggéey ba rafetaluñ ko. Kon kii ci tegu ci ñuy war a wax mooy Sëriñ Massamba Mbacké. Sëriñ Massamba moom directeur de société la, ci li ma xam ci lu néew ak ci moom, te defe naa ne xam naa tuuti ci moom, ndax bi ma ko xamee léegi mat na 43 at, 1975. Jàngkat la, ingénieur de génie civil la, yëngatukat la, liggéeykat la, directeur de société la actuellement, consultant la. Kon moom itam yaakaar naa liñ ko dénk mën nañoo am rafet njort ci ne dana ko saytu ca na mu gën a rafete. Moom may nañ ko moom itam 20 minute. Bu ko defee buy jeexal rek day tolloog waxtu yi ñu julli timis, te defee naa ne julli timis itam ci la bokk. Bu ko defee bu jeexalee rek dañuy dem julli ci timis, après ñu dellu siwaat. Bu ñu dellu see nag soog a ubbi wax ji pour kilifa yi fi teew, ku ci am loo xam ne bëgg ko ci yokk nga yokk ci. Kon sëñ Massamba, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Aoudu billahi samil alim min ashaytaani muxtanik rajim. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara kenn ku nekk. Tey ñaan Yàlla def nuyoo boobu ak ziyaara boobu mu def ko muy ba dañuy taxaw tuuti seetlu laaj. Buñ taxawee tuuti seetlu am laaj yu ñu laaj. Laaj yi may laaj nga xam ne jàpp naa ne dana mu war a mën a dimbali mooy dañuy waxtaane ku ñuy tudd Cheikh Anta Mbacké. May laaj.
Ndax manees naa wax Cheikh Anta Mbàkke te waxuloo Amadou Bamba? Ndax manees naa wax Cheikh Anta Mbàkke te waxuloo Ceerno Ibra Faati? May laaj ndax dafay loo xam ne dafa ne ba xar ñett dañoo xëy xëy gis ko te xamuñu fu mu jóge. Buñ nee baxar ñett mooy lu jóge fu lëndëm mbay, ndax dafay loo xam dafa xëy xëy na tëll, ndax dafay loo xam ne dafa xëy xëy na cëpp, wala day càll meer di ngelaw loo xam ne dafa jikki-jikki jóg te xamul fu mu tàmbalee. Loolu dana jafe ci man ma gëm ko, ndax li ma jàng ci tawxiid ak mantiq, wante li ma jàng tuuti ci mathématique daf ko nanguwul. En mathématique dañuy wax ne lépp loo xool ba gis ko sa bët, danga ko war a wutal fu mu tàmbalee di jéem a seet fan la yam, danga ko war a wutal cëslaay. Ci biir loolu laay jéem a xool cëslaay li fan la. Gëmuma ne ni ma koy waxee les trois mousquetaires ba yàgg ñu nekk les quatre mousquetaires, ndax daanaka li ñuy tudde mouridisme buñ ciy wax dañ koy def comme ni ñuy defee histoire du Sénégal. Histoire du Sénégal dañoo xëy xëy rek tàmbali ko ci suñu jaxasoo ak tubaab yi. Lu jiitu suñu jaxasoo ak tubaab yi wala suñu jaxasoo ak naar yi doo ko fekk fenn. Loolu daf ma dal ci mel ni réew. Dafa am benn bis may waxtaan ak sama njaboot ci àdduna ak ni mu tëdde ak réew yu bari ña fa jëkk dund. Ba ma yegg ci mel ni réew moo xam ne dama fa jàng lu yàgg muy Tunisie. Ma dem ci librairie yi ne leen dama bëgg benn livre bu may jox le Tunisien autochtone. Liñ ma génnee lépp de l'histoire du pays, histoire réew mi ci depuis ba fa Romains yi duggee ak Carthaginois yi. Ma ne leen maanaa kon fii dara newu foon du jiitu ñooñ. Ñu jaaxle. Bref, ba nga xamante ne wax naa ba wax ji gudd, ki ne ci librairie bi ne dama xool kële ab étudiant la, moom ci librairie bi daan dana la mën a wax. Ma waxee ak moom tuuti, mu ne ma yow danga maa perturbé. Ñu jeexal ci loolu. Wante Sénégal dafay mel ne ñun amuñu fu ñu tàmbulee lu dul biñ jaxasoog tubaab yi ak naar yi. Yoonu murit it, li ñuy tudde yoonu murit, te je le refuse, nanguwuma ko, te ma koy wax ca kaw. Gëm naa ne islam rek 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 moom la fi ko tedd ki indi woon, di ko doxal, di ko sellal. Leneen lu dul loolu mënumaa nangu ne mi ngi fi. Te moom lépp lu ko ñoroon bind na ko ba leeral ko nañ, wante kenn du la génneel fu mu bind. Bu fekkonte ne dafa jàpp ne lii ñuy tudde muridiya tariqa la, kon dana ko bind wutal koy charte yu gudd gudd bind ci téere. Kon islaam kese moo ko indi woon. Kon du ne baxar ñett, wante loolu fan la ko jëlee? Am na fu mu ko jëlee. Naar yi dañuy wax ne booy dox ci àll ba yàgg nga gis neefarey naaga, neefarey gëléem muy dem, nga xool tànk yi muy dem, nee na toppal yoon la, ndax gëléem newu dëkkul ci àll. Kon ku topp da nga gis trois mousquetaires yi fu ñu jóge. Kaa ngi alxuraan yi fi nekk, am nañ saar wu ñuy tudde birima. Man jàpp naa ne am nañu ñun birima, jàpp naa ne am nañu birima te dañ koy fàtte. Buñ jàllul ci birima duñu xam li xew fu mu jóge. Ndax mën ngeen a nangu rek ne Li tubaab yi tudde hasard ak mbetteel rek la. Moo tax Balla Aïcha ak Ibrahima Awa Ñang ak Alaaji Maalik ak waa Cene ba ak ñeneen sëtu ci maaram, ndax mën ngeen ko nangu? En tout cas, bu fekkente ne loolu mooy hasard, mathématicien bu ci taxawoon dana ko xoolaat bu baax, surtout dans ci li ñuy tuddee en mathématique, am na lu ñuy tuddee la théorie des ensembles ak lu ñuy tuddee ay système, ay isomorphisme ak ay homomorphisme. Dañuy xool yii nag, lii mu lii taxaw ni nekk suñu kanam, naka la taxawee, xaaj bu ci bari lan la bokk ak moroomam. Man loolu laa gëm. Cama Aram ak lu ko jiitu, ku ne xam na ne ñi ci ëpp ñëpp dañ leen a rey, dañ leen a assassiné. Ku ne xam ne ne dëkkuñu Jolof, ku ne xam ne ne dëkkuñu Waalo, ku ne xam ne ne Bawol yàgguñu fi. Dañuy tuxu di wéy rek, di tuxu di wéy rek, fu ñu dëkk ñu persécuté leen. Lan lañ doon wax qawmu Luut? Unaasun yatatahharuun. Fu mu dëkk day jéem a wut famille, fondé famille boo xam ne ci lim leen di fondé. Danaa ñëw ci tarbiya, loolu ngeen di wax tarbiya, ak moom naka la ko gise woon ak naka la doxe ba yegg si fii. Loolu la doon wut a formé. Fu mu dëkk dal di tegi principe, bëgg cee yar njabootam ak ñi mu nekkal. Bu yàggee ñu dàq leen, ñu toxo dem feneen. Noonu lañu toxoo. Duma jàll ci dëkk bu nekk bañ fa jógee, lu leen fa jële ak fan lañu jàll. Ku ne xam ne ne moom dañ koo rey, dañ ko assassiné. Du moom rek, moom Balla Aïssa ak ñeneen ak ñeneen, soxlawul may tudd ñu ci assassiné ñëpp. Ku ne xam ne ne maam Ousmane dañ ko assassiné. Kon boo koy xool, dafa mel ne ñoom ñoo bokk lool. Foofa la mbir yi ci gàttal, maanaam mën na maa gën a monter lu ko sori. Kon ñoom ñoo dooroon a tàmbuli ne dañoo bëgg a wut nit koo xam ne dana mel ni nga xam ne noonu la Yàlla bëgge di nit mel ni, ba tax Yàlla naa wala qad karram naa bani aadama wa faddalnaahum man xalaqnaa tafdila. Loolu la doon wuti. Ci biir wuti googu daj na ci lu nekk. Xam naa foofu danaa tëbaat tuuti daw, ndax waxtu wi gàtt na. Ñooñu leen doon persécuté ñépp ay niti àdduna lañu. Loolu di dox di dox. Danaa faral di wax xale yi ne leen rëpptali naaru góoru Maba Jaxu ci xuru Mbàkke ak jóge Poroxaan, jóge xuru Mbàkke jëm Siin Saalum. Nit ñi Poroxaan lañu waxante, jëkkewuñu Poroxaan. Damay wax ne lu jar di fàttaliku la. Damay wax ne lu jar di fàttaliku la. Ku fàttaliku bis boobu danga daal di mën a xam ne trois mousquetaires fan lañ jóge. Yàlla mi nga xam ne moo moom àdduna, dogal dogalam, xam lam ci jublu. Waaw, lu tax ñun doomu aadama yi, ginnaaw lu cay ñaaw amu ci, ñu di ko nëbb? Du lu jaadu. Te war nañoo xam ndax toll nañ ci jamono ju ñu war a xame. Rëpptali naaru góori Maba Jaxu ci xuru Mbàkke du dara lu dul Maba Jaxu. Lii ngeen di tudde intégrisme ab gis-gis la woon. Ku ne xam ne ne Maba Jaxu ak Cheikh Umar xeexuñu woon ak yéefar, ay jullit lañ doon xeexal yu dëkk biir Sénégal gii, di leen rey, di leen persécuté. Loolu mooy dëgg-dëgg histoire. Ay soldaaram ñëw nañ xuru Mbàkke, lakk dëkk bi, kër Balla Aysa ba lépp defub dóom. Mu xëy si fajar, Ànd ak i garde corps am rëpputal taxaw ci att bi, woote, góor gi génn. Dialogue bu gàtt, takk leen seeni bagaas te topp ci ñii. Ñenn ñi dem làqatu ji, ñenn ñi topp. Balaay sa de ko jëm fan, mu wax ko, mu ne ko man mënatuma dara, at yi ma am bu ma jógee fii jëm fenn, bala ma faa yegg, bala maa yegg des, te mënuluma kenn njariñ. Lépp loo yaakaar ne manal naa la ko ba tax nga bëgg maa jël ak njaboot gi yóbbu, am naa ñu la ko mënal ci sama njaboot, jël leen yóbbu. Ne geesam ci Momar Anta Sali, ne ko kii lu ma man man na ko te toll na ci, ak koo bëgg mu ànd ak moom mën naa ànd ak moom dem. Daara yorewoon di jàngale, ñenn ña dañoo dem. Moo ne ñu àndoon ak moom am na ci ñu santul Mbàkke, ñu jël leen yóbbu. Ak la xew ca yoon wu du ma ko tudd ba ñu yegg Saalum ak fu ñu jëkkoon a ne, ak ba ñu jaar Paaw Sokoto ak feneen ak feneen, du ma ko tudd. Wante li ma itteel foofu mooy ne xool leen Momar Anta Sali nekk kër baayam muy aalim di jàngale, nit ñi jóge fu ne di ko fa fekk, mu ne ca kuur ba di jàngale, kër baayam ca daara ja di jàngale ak soxnaam ak i doomam. Buur yóbbu. Ku bëgg a xam nekk ak buur lan la, laajal ab ministre conseiller wala ab conseiller du président de la république wala conseiller benn ministre. Man ne woon naa ci ministère. Boo tàmbulee liggéey, bu téléphone bi ne kar, secrétaire bi ne la kaay wuyu monsieur le ministre, da ngay gaawtu. Booy bo bala ngaa yëg escalier bi yaa ngi xalaat lu ne la lay wax, bala ngaa wàcc ascenseur bi yaa ngi xalaat lan la may doyee. Kon nee nañ ma 5 minute ma dese. Kon ci condition yooyu ci la ñu yaroo, ci la Cheikhul Xadim yaroo. Booba du Cheikhul Xadim, Moodu Jaara la wala Moodu Sàll. Ci la Cheikh Anta juddoo, ci la Cerno juddoo. Persécution boobu ci lañ màgg. Ñu denc ko, góor-góorlu ne lii dootu fi am. Moo tax non violence, ñu xam ne violence du dara. Ñu teg seeni stratégie ba luy génn génn, ñu sukkandikoo ci alquran ak sunna. Kon fii la Xadimu Rasul génne, ci école bii la génne, génnewul ci beneen. Ci yar bii la Cerno jaar, ci yar bii ci la Cheikh Anta jaar. Lu ñu jeex foofu lañ ko nàmpe. Kon delloo si leen leen ñooñu seen njukkal. Nee nañ ma waxtu jot na, jullee gën a ñor lépp. Kon du ñu mën a jàll ci
Lil Mustafa nawaytu ma sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Loolu leer la. Kon mbirum tariqa ki niñ ko gisee taxu ko woon a jóg, waaye dafa bëggoon a dekkalaat l'islam, puisque taaloob l'islam dafa giimoon. Kon sëñ bi, macha Allah, yow da ngaa daan nga dañoo fàttali période histoire bi tàmbalee ci 1860 Ba mën naa ne 1895, loolu nga ñu tënkal. Kon dañu daa dem rek julli ji, parce que julli jot na. Buñ julli jee ba dellu si nag, kilifa yi fii nekk, képp koo xam ne kii, góor ñi, jigéen ñi, koo ci xam ne kii bëgg nga ñu jox la kàddu pour nga sànni sa kàddu ci waxtaan wi, ba tey ñu jox la ko, incha Allah. Wasalaamaaleykum.
Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول.
بسم الله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مربي قدر ما قلبي بالاعتداء. لا شكر إلى كفر وهو ناصر من بداء. لا درابي بلا درابي لو خطابي ما ددائي. لك ردائي لك زنائي لك التجائي ما ددائي. يا من سفاني يا من أماني عمن جفاني بما ردائي. أسبل ستوري أسبل أموري كسر خيولي بلا كدائي. يا من أجاب من استجاب ربي جاب في ذا النداء. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سبت لؤي. يا ذا الوهاد يا ذا الوجود كل بجود بلا انتهاء. صفي وصالي بلا خفول لجند زولي دم داي. حبلي دلاوة ما لا دوا حبلي دراية لا لا إن الخير وملغرورا هب لي مالك خلنا ولا يمنك مالا يا من دعا هب لي